Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bakken bu ñam dundu di nga ñam dee. Mbokki internet, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen, mbokki internet yi. Naqar ak tiis wàcc ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di tiktokeur yi ak tiktokeurs yi, waaye tamit nag yenn célébrité yi nekk ci Sénégal, ndax ku ne xam na ne xale bi nga xamante ne bi moom la ñuy woowee Bibiche, mu yàgg bégal Sénégalais yi ci ay comédie yi nga xamante ni bi mi ngi koy def. Mbokki internet yi, moom moomee nga xamante ni bi moom moo di Bibiche, bu yàggul rek la ñu ko invité fële ca 2STV, mu daal di koy toj. Ñenn sax ci fans yi sax nag ña ngay wax naan Bibiche nekk na nit koo xamante ni bi ku ko seetaan lépp loo am ci stress wala ci feebar dana wàcc, ndax reetaan yi nga xamante ni bi mbokk yi ñu ngi koy reetaan bu baax a baax, maanaam dindi stress bi nga xamante ni bi mi ngi koy dindi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaami. Bibiche nekk ki nga xamante ne bi bu tegee live ci fi nga xamante ne bi moom moo di ci TikTok bi, la plupart des Sénégalais dañuy dem daal di koy topp ci li nga xamante ne bi moom moo di live am bi. Moom moomee nga xamante ni bi moom moo di Bibiche, mi ngi ñuy xamal ne dafa ñàkk waajuram bu jigéen. Moom Bibiche nag mi ngi koy communiquer képp ki nga xamante ni bii fansam nga wala yaa ngi koy suivre. Bibiche ma nga lay wax ne dafa ñàkk waajuram bu jigéen, xanaa rek di ko masaw bu baax a baax, waaye tamit nag di ñaanal waajuram bu jigéen boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Yàlla suuf ca sedd si kawam, di ko jàlle képp nga xamante ni bii célébrité nga, tiktokeur wala képp nga xamante ni bi yaa ngi ci réseaux sociaux yi. En tout cas ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax, di ñaanal yaay ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mbokki internet yi, lii rek la woon information bi ñu leen doon indi. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.